أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen ci tomb boo xam ne mooy tey amalul xayri la yantahi, jëf ju baax joo xam ne du jeex. Ndeke nit dana jëf-jëf joo xam ne jëf ji du jeex mukk àdduna, du jeex àllaaxira. Jëf ji da koy topp guddi ak bëccëg, yàgg ak jege, àdduna ak àllaaxira. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ñu ko leeralal, mu ne moom yonent bi: iza maata ibnu adam inqataa amaluhu illa min thalathin: sadaqatun jariya aw ilmun yuntafau bih aw waladun salihun yad'u lah. Ki Yàlla yónni woon ci jaam ñi ne doomu aadama bu génnee àdduna, jëfam yëpp day taxaw. Loolay dëgg, ndax ku dee mënatoo buuse, mënatoo yëngatu, mënatoo yëngal dara. Suñ la yëngalul yow dootoo yëngu. Sa jëf yëpp dafay taxaw, lu dul ci ñetti mbir rek moo dul taxaw. Lépp loo liggéeyoon ci àdduna dafay gaare ne oto bu paan, dafay gaare ne avion bu paan, dootul bouger, dootul yëngu, lu dul ñetti mbir ci sa dund yi nga doon, yi nga defoon. Ba ci jiitu mooy sadaqa jaariya, sarax boo defoon mu nekk yool bu lay fekk ci sa biir bàmmeel, di la fekk yowmal qiyaama. Aw ilmun yuntafau bihi, wala xam-xam boo xam ne daa nga ci jëriñe. Aw waladun saalix yadu lahu, wala doom ju baax joo am mu lay ñaanal. Mbokk jullit yi, ndeke kon sunu jëf yëpp daanaka mën nga ne amul njëriñ lu dul ci ñett rek ñoo ci am njëriñ: sarax bi nga saraxe woon, xam-xam bi nga amoon, ak doom ju baax, doom joo amoon yar ko, xamal ko Yàlla, xamal ko yonent bi, xamal ko lislaam, jàngal ko diine, nga faatu mu lay ñaanal Yàlla. Ndeke ñett yi moom mooy jëriñ àdduna, jëriñ àllaaxira. Sarax dina la jëriñ àddina, jëriñ la àllaaxira. Xam-xam dina la jëriñ àddina, jëriñ la àllaaxira. Doom ju baax dina la jëriñ àdduna, jëriñ la àllaaxira. Mbokki jullit yi, looloo tax ñu war a góorgóorlu kon sunu alal lépp luñ ci am ñu ciy coppati di ko fàtte ngir Yàlla tabaraka wa taala. Xam-xam bu ñu am ñu war di ci jëriñ doomu aadama yi ginnaaw buñ ci jëriñee sunu bopp. Waaye bu ñu amee doom ñu yar ko yar bu baax, ndax kat xamal ko Yàlla, ndax ëllëg mu mun noo fàttaliku bu nu génnee àdduna mu nuy ñaanal, mu nekk ay walangaan tiyaaba yoo xamante ne dinañu fekki ëllëg yowmal qiyaama. Ndeke ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon orienté nañu, jàngal nañu, waññi nañu, won nañu ne sunu jëf yëpp la ca baax ndeke ñetti mbir kese la, la ca ëpp njëriñ ñetti mbir la. Sarax boo xamante ne yool bi day continuer, sadaqa jaariya, yool sarax boo xam ne day daw nekk yolnde, mel ni géej guy dóor ay vague, mel ne dex buy walangaan. Allahu akbar, ci ay tiyaaba fekk yaa ngi sa biir bàmmeel, ay tiyaaba di la fekk. Yàlla fan laa amee li? Ah, da ngaa fàtte sa sarax ba. Xam-xam bi nga doon jàngale, ngay leeralal doomu aadama yi pour ñu xam fu ñuy teg seen tànk, pour ñu xam ana lan la ñuy def. Doom ju baax joo amoon yar ko, moo tax ku am doom war cee sonn, ku am doom war cee sonn, ndax doom bénéfice la. Nga nekk àllaaxira tiyaaba di la fekki, ndax doom ju baax joo xam ne saa yu sëlmalee ci julli juróom daa di tàllal Yàlla loxo ne allahumma yow sama boroom. Mbokki jullit yi, fan yi vidéo yi gàtt na trop, ndax fan yi vidéo yi gàtt na trop, ñu ngi koy jéggalu. Ñaari fan yi dañoo nekk ci dëj, amuñu temps, waaye bañ a neenal mbir mi moo tax ñu ngi leen di ñaanal Yàlla tabaraka wa taala. Jazakumullahu xeyran.